Salaamaaleykum Sénégal, nuyu naa leen, ziar naa leen. Ñoo ngi suñu troisième numéro du journal Nder 2.0. 2.0 nag, ku ko dégg xam ne ne Nder dafa nekk ci wàccaayu date bu mag. Mais avant tout, dama leen wax que ne Nder dafa am album bu neex, album bu bëri mélodie, album bu bëri salañ salañ, macha Allah. Ba tax na nag mu bëri ay duo torop. Benn bi sax def na ko ak Dip Doundou Guiss. Mais damay bàyyi ñu découvrir ndoo ko ce samedi 10 mai, incha Allah, fee ca Grand Théâtre, nga xam ne dafay def événement bu rëy. Di leen jox rendez-vous, dig daje, di leen woo yéen ñëpp ngeen ñëw. Ticket yi nag disponible na: entrée simple si à 20 000 francs, VIP simple à 50 000, VIP prestige plus dîner à 100 000 francs. Ku xam Nder xam ko ci am classe, ba tax na nag bés bi dafa yéegal niveau bi. VIP prestige bi plus dîner bi, di ngeen am droit am entrée, plat de résistance plus dessert. Ñu defal leen buffet bu doy waar, gar ñi ko cat ba cat. Pour seen billet nag, mën ngeen dem fee ca Cosaan wala Grand Théâtre wala RFM, wala sax ngeen toog seen kër commander seeni billet en ligne ci www.clickbillet.com. Bés bi nag weetuñu ci benn yoon, ndax dañ ci ànd ak suñu sponsor yu ñaañi ñi: Port autonome de Dakar, dugal fii, Clickbillet, 1xBet, TFM, GFM, SSP, RFM ak Dangote. Infoline 77 968 71 73, 77 133 38 38, 77 182 20 82.